حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون سوء عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا.
Ndax yaakaar naa waxtu wi nga xam ne ci la ñuy yëkkatee kàddu yi, li tey 4 waxtu jot ci guddi bariwut. Ñu nekk fii ci Touba Louga, ci rond point bi, barab bii nga xam ne musuñoo dem Sarsara teggi ko, waaye saa wuñ fi jaaree tam fekk fa ay tiraanga yoo xam ne tiraanga yu mat tiraanga la, yoo xam ne ay bokki taalibe ñoo ko saytu defar ko ba mu mel ni mu war a mel. Indi ko ci kanam soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal, defal leen ko muy seeni tiraanga, te tiraanga yi lépp tiraanga yi Sëriñ Tuubaa la. Sunu bàjjen bu tedd bu baax bii nga xam ne mooy bàjjen Ayda Samb ak doomam Cheikh Mamadou Fadal ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal, nga xam ne lii bañ ko dalee def ak léegi 22 at ci ren la, ndax Sarsara ren mooy 22e édition bi. Waaye nag bu ñu fi daan jaar, dañu fi daan jaar bëccëg, waaye tey nag suñ boroom dogal ñu jaar fi guddi. Waaye lañu daan def ci bëccëg ñu xamoon ko, ñu baaxoo ko def, ñu def ko tey guddi. Te mooy tiraanga yi nga xam ne dañu koy toggal soxna si, moo gan yi nga xam ne ñoom la àndal, ñu jëm ca barab bu tedd ba di Mauritanie, jëm Sarsara ci barab bi Sëriñ Tuubaa nekkoon te jote fa alwirdul maxuus, nga xam ne mooy màndargaal yoon wi. Foofee saa wuñ fay dem rek fii la ñuy jaar. Suñu fi jaaree nag waa Louga gépp lañ fiy fekk, muy sunu baay bu tedd bi ak bàjjen Isa mi nga xam ne ñoom la suñu boroom jagleel ñu daloo gan ñi. Bi ñu ñëwee indi nañu ay reer yu ma sëkk ay reer, jox ko gan ñi ñu reer ba suur ba desal. Waaye bàjjen Ayda Samb añ yi nga xam ne moom la ñu war a añ ci suba gi, waxtu wi la ko togg tey bi jotee ndigalal soxna si, muy lu yéeme yéeme nag, ndax añ yoo xam ne ñu ngi koy jébbali nii 4 heures du matin, nga togg ko def ko nii ay booli yu mag, mu ànd ak mbooleem li mu war a àndal ci ay naan ak lépp. Loolu yaakaar naa ne bokk na ci kéemaane Serigne Touba yi. Loolu mooy wane ne Serigne moom lu mu bëgg rek mën naa am. Kon bàjjen Ayda, jëf jii nga jëfati, soxna Maam Issa nee na mi ngi koy rafetlu, du ne guléet nag. Yow waxtu wu nekk rek yaa ngi ci ndigalam, ndax barki démb ci koor gi rek nga ñëw ànd ak moom koor gi ba mu jeex ci ndogu yi ak lépp. Tey ji nga defati jëf jure ji ci waxtu wi nga ko def tey, mag moo xam ne waxtu wi waroon na laa fekk ngay dallu, waaye xam ne Serigne Touba moom ku ñu war a jëfal la rek nga nekk ci di ko jëfal. Kon nag nee na mi ngi koy seere bu baax a baax a baax, di ko seedeel Serigne Touba, di ñaan ka tax ñu jóg te mooy Cheikhul Khadim ak fa nu jëm ak la fa Serigne Touba dige. Yow moom yàlla nañ ci jot bala ñoo àgg fan jëm. Te mooy li sëriñ bi waxoon ne inna allazina ila Sarsara qad qasadu ziyaarati faaraxu daarayni aw saara. Képp koo xam ne laxas na fekk ma Sarsara, tàggale ko ak bàkkaaru àddina bu àllaaxira. Loolee suñu borom subhaanahu wa taala yàlla na la ko defalee ak sa njaboot gi ak képp ku teewee jotaay bi ak ku koy bëggee ak ku jàkkaarloog image bii rek te xam ne am na ci benn yëg rek, yàlla suñu borom defal ko ci borom Tuubaa. Di la sant bu baax, di la gërëm. Cheikh Ibrahima Fall nag daa waxoon ne ku bëgg a dabe da ngay joxe ay dab. Yow nag ay dab joxe nga ko tey, joxe nga ko démb, joxe nga ko barki démb. Tiraam bu nu mu ne tiraanga bu ñuy defal ab julit, ke ko defal talib Sëriñ Tuubaa, di ko defal sëtu Sëriñ Tuubaa, defal nga ko soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café. Kon nag nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal ci barkib Cheikhul Khadim. Loo man ren bàjjan, yàlla na nga mën lu ko ëpp déwén ci barkib Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Lii itam waxuma sax yow, waxuma sax njaboot, waaye képp koo xamante ni bii mbégam sa mbég la rek, yàlla na tàbbi ci biir ci barkib Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ndax añi 4 heures de matin moom neexut a gis, waaye yow def nga ko. Kon loolu yëpp ay mujiza la yoo xam daa bokk ci mujiza yi Serigne Touba, ndax Serigne bi nag moo am lu kenn amul, te lii yaakaar naa ne soo ko doon wër ci àddina doo ko gis. Kon nag ñu ngi lay ci sant bu baax, di la ci gërëm. Sa doom jii di Serigne Fallou ak sa goro yi nga àndal ci sedd bii ñëw toog lu mat 2 waxtu di xaar ngir jébbale ko, loolu lépp day tàbbe ci innal lazina ila Sarsara xat xasa jooju rek. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm ci turu mbooleem ñi ñu àndal ñëpp, waa fédération Ahlu Café ñi nekk Louga, presse bi nga xam ne ñoom la ñu àndal, ak mbooleem ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir délégation bi ànd ak soxna si bàyyi koo Dakar, bàyyi koo ci yeneen régions yi ñu ànd, te nga fas yéene incha allahu taala sa bii ci lañ fas yéenee añ. Kon nag loolu Mbir mu rëy la moo xam ne mbir gënu koo màgg, ndax soxna njabootam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Moom itam ñëw na fi na mu daan def, def na ko, indi na ay laax yu baree baree bari, boole ko tiraange yu baree baree bari, nekk fi 22 heures ba 1 heure du matin la soog a dem, bàyyil fi ñi nga xam ne sax ñëwagul seeni reer, te noonu la ko daan defee. Waaye suñu bàyyi ak bàjjen as yéen Isa, ñoom itam reer yi séddale nañ ko fii, ñëpp reer. Loolu nag mënut a weesu teraanga. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi fii ci Louga di jàppale soxna si, ñëpp ñu ngi leen di sant. Sant daayira bi nga xam ne mooy daayira bu mag bi nga xam mooy daayira Maam Jaara bi, ñoom Vie, ñoom Pape Sa, soxna Jaara, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, ndax bàyyi nañ seen itte yépp ñëw ci guddi gi toog ànd ak soxna si liggéey bi ci sedd bi ba liggéey bi mat. Kon nag wax dëgg Yàlla indi nañuy baas, indi nañu matelas, mbooloo mi la ñuy bari bari, defal nañ leen ay tànt yoo xam ne ci tànt yooyu lañ dugg, tànt yooyu nga xam ne moom la ñu def ñu dugg ci, loolu lépp itam yiw la woo xamante ni bi suñu borom na ko fay. Kon Yàlla na Yàlla suñu borom defal leen tawfeex ci barke Sëriñ Tuubaa. At mu ne nag ma wax ne waa Louga dañoo am sens, waa Louga itam dañoo géeju ci Sëriñ Tuubaa, ndax ñoom sëriñ bi fànn gu nekk rek mën nañ leen cee gis, ndax sa bi sëriñ bi dem géej bi mu jaaree fii, magu Louga dañ ne ko doo dem wala ñu taal jihaad. Sëñ bi ne déedéet, ndax jihaad Yàllaa ma ko tere ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag la ca gaa yu baaxee doon am, yéene ji ngeen am ci ànd ak man jihaad ji, loolu suñu borom defal na leen ko ci. Kon nag waa Louga suñu borom moo leen defal tawfeex googu. Tawfeex googu nag mi ngi fi ba tey, ndax fa ndox daan taa ba tey ku fa dem fekk fa tepp tepp. Kon bàjjen Ayda, jërëjëf, ñu ngi lay sant baax di la gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla nañ fi teewaat déwén, kenn bañ a manqué ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Te yoon wi ñuy dox itam suñu borom nangul ñu nam nangule woon mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo ko fekkoon ca barab bu tedd boobee.
Horidan doon so tin hinda sarsara.